Yeah. Tijini la man. Hey guy, maa ngi seen kaw man. Maa ngi seen kaw, yeah.
Zoom on the beat.
Yeah. Okay. Yeah.
The Fando on the track.
Ne film bi daw bit bidal di teg lu dal nekk lu may gém dama ko mën ma rap ngeen jàppe ma dem benn wuri si sën docteur rappeur rap d'accord tegu ci bit bi maa ko mën dama wari di pare pour pat booy daan bu weddi ren di ci bat mënoo ma fàttel sa gàtt sa gel bi nga tiitaroo maay seen héros Tijini la pro pro ñeme ko sama sanger wuti ko sama projet nga topp ko sa rappeur mosul fàtte beat c'est sérieux ñu lay waate ragal nga booy e loo di yokku flow bu tar nga yokk ju niveau maa ngi seen kaw. Yaa nigga maa ngi seen kaw, oh no, maa ngi seen kaw ak doole ju bëri kon maa ngi seen kaw, bitch. Maa ngi seen kaw, yaa nigga maa ngi seen kaw, oh no, maa ngi seen kaw ak doole ju bëri kon maa ngi seen kaw, bitch. Bis ni ki tey day col ma rabati defati tegeeti boy sa MC yàgg di dëkkee di ndool de retour les gars bu la neexul xaru jarul di siisu kapo bi lay doon ma tegatul ay defatul naa sa xol di gën a bon mënoo nga baa ey demal nga toog pare pour diriger gang bi ni mes bu yor ballon à pied li ñu engagé damay dem ba jeex te dara duma déranger ennemi wax ma ba toj xaw ma sa rap nu mu demee nii duma tux duma mandi gëla nekk bandi dàqale rap dàqale tegu ci bit bi saaga ma rëkk nga signal mais papa ji mënoo ma bañal li ma mën di ko def kan dalal talent may fay du tatu ne pare pour faire di bombarder, yeah, pare pour faire di bombarder, pare pour faire di bombarder. Maa ngi seen kaw, yaa nigga maa ngi seen kaw, oh no, maa ngi seen kaw ak doole ju bëri kon maa ngi seen kaw, bitch. Maa ngi seen kaw, yaa nigga maa ngi seen kaw, oh no, maa ngi seen kaw ak doole ju bëri kon maa ngi seen kaw, bitch.